Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikratan nawwir wa qalban arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax, di leen baal àq te di leen baalu àq, di ñaan suñu Borom moom may ñu fekk ay déwén déwén total ko si barke Cheikh Ahmadou Bamba. Kon mbokk yi, ngeen àndaatal seen émission Xam Say Farata, seen taalibe Sëñ Xaadim Guèye. Kon muy ñëw di leeral li ma xam as tuuti si nga xam ne mooy zakatul fitri, muy mburum koor, nga xam ni war na si jullit bu nekk mu génnee ko ginnaaw ba mu wooree sa Ramadan. Kon zakatul fitri mooy huwa an yaxruja anil fardi saxan min xaalibin quwa ahlil bayti, mooy li nga xam ne nii jullit bi war na ko génne si nga xam ni moom lay dundee. Si loolu li ñu koy déggee kon mooy wala koo génne si loo xam ne doo ko dundee yow, si li nga xam ne da nga koy dundee si sa biir kër moom ngay génne, si nga xam ne loolu nit ki boo ko joxee ki nga xam ne moom nga ko war a jox mu mën koo jëfandikoo. Kon ndax am na ixtilaaf si borom xam-xam yi ñu ne mburum koor, ndax am ñoo xam ne nii yaakaar na weeru koor bi jàllee te joxew ko rek amoo koor wala dara. Déedéet, weeru koor bi bu jàlloon tey te joxe woo ko ba weeru koor dellusiwaat, soo ko fi amee da nga koy joxe. Ana borom xam-xam yi wax loolu. Am na tamit ñu ne bu la neexee tamit avant Korité bu desee 2 jours mën nga koo joxe, mën nga joxe mburum koor. Loolu tamit wax nañ ko suñu sàmmee tamit, déggoon naa muy leeral lu mel noonu. Kon si li ngay dundee nga war a génn joxe ko. Loolu lu mel ni lan kala xam lu mel ni pepp dugub moom tamit mën nga koo génne. Non, boo koy génne day nekk ñaari pot ak lay nekk ak xaaj. Saxee tamit mel ni ceeb tamit dañ koy génne si mburum koor, ndax loolu liy dundee la. Li ñuy bañ mooy nga génne ko si loo xam doo ko dundee lañuy bañ, nga xam ne lii soo ko toog sa waa kër duñ ko lekk, nga génne ko mburum koor, loolu la ñuy bañ. Tàndarma, loolu lii nii ñu bëri xamuñu woon tàndarma nga ko génne mburum koor. Tàndarma tamit boo ko amee mën nga ko génne mburum koor. Loolu comme ni nga ko mën a tee suñu jamono ji mooy ñaari mbuusu glace ak xaaj ngay génne boobaa. Zabib mooy alfawaakih, mooy bépp kii boo xam ne mën nga ko jëfandikoo bu fekkee amoo yi yëpp, bu fekkee am nga ko te xam ni bépp fruit boo xam ne jant bi moo koy ñoral, nee nañ boo ko amee tamit bu fekkee amoo yi ma la wax nii yëpp nga mën nga ko génne moom tamit. Kon nga xam ni jullit bi war na si moom mu génne mburum koor su ginnaaw ba mu wooree pare. Waaye ban heure moo gën a baax mu génnee ko? Mooy bala moo julli ji Korité, bala moo def salaatu xiid, xiidu fitri, bala mu ko def diggante boobu lay génnee mburum koor mi. Waaw, boo ko amul nga xam ne ñàkk nga ko lool balaa année diggante weeru koor bi ak ba weeru koor bi dellusiwaat, boo ko amee tamit mën nga koo génne. Loolu tamit ba yow ñu xamee ko noonu. Waaye heure bi gën a baax pour génnee ko mooy heure bi ñuy heure boobu bi nga julee fayra pare, bala ngaa julli aju, bala ngaa julli kii julli Korité di génne ko, boo heure boobu moo baax. Kon boo heure bi nga gën a sopp nga génne ko heure boobu la. Kon am na mazhab yoo xam ne nee nañ ñoom nanguwuñ nga génne xaalis. Mazhabu Malik ak Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal nanguwuñ nga génne xaalis. Loolu dana jaaxal ñu bari, waaye loolu taxawul ñu wax ko mooy si jamono yonent bi dañoo bëggoon booy génnee nga génnee mu leen wax sax nga génnee ko ñam bi ngay togg sa kër. Comme misaal li ngay lekk sa kër, moo xam naan ak yëpp nga génne, sooy génne génnee ko. Loolu moo taxoon ñu nangu woo yoon ku génnee xaalis. Loolu la woon, ndax gis nañ ni génnee li nekk sa kër moo gën a jàpp ne nga génnee ko. Moo taxoon ñu ne mesure bi nangu ñu woon nga génnee xaalis. Après ñu ne am na ñu waxaat ne wa yajuuzu ixraajuha nuqud, mën nañ laa permettre la nga génne xaalis mooy xablal xiidi bi yawmi aw yawmayni, avant jour bi, moo xam mu des 2 jours wala benn jour boobu lañ la boobu kas lañ la may nga génnee xaalis. Am na wax borom xam-xam yoo xam loolu lañ wax. Waaw, kon ñu xamee ko noonu. Kon bu fekkee tamit li mu wax nii yëpp ñi nga xam ñoom nga ko war a jox, loolu tamit du ñàkk ñu leeral ko. Waaw, mu ne tooti zakatul fitri lil fuqara muslimin. Nee nañ bu fekkee mburum koor ñi ngi koy jox mooy ñi nga xam ñoo ñàkk si jullit ñi nga koy jox. Waaye fi baladi muxrajaha, ci dëkk bi ngay dundee, dëkk bi nga dëkk yow, foofu ngay génnee mburum koor mi. Kon loolu dañ siy déggee ni kon mburum koor bi waroo koo jël di ko génne di ko yóbbu beneen dëkk boo dundee ko, déedéet. Si jullit ñi nga xam ñoo ñàkk nekk si biir dëkk bi ñoom nga koy génneel, te dëkk bi nga dëkk yow fi nga koy génnee jox ko jullit ñooñu ñi nga xam ñoo ko aajowoo. Kon loolu Abu Daawuda moo ko rawaaxu. Kon ñu xamee ko noonu, nga xam ni jëru muy guddal ndax.
Temps bi mateew ko. Waaw, waaye nu nga xamee ne daal farata la si jullit bi nga xam ne am na ko te mën na koo génne su ginnaaw bu mu wooree weeru koor pare mu génne mburum koor. Ndax am na ñoo xam sax nee nañ li nga def si ibaada si weeru koor gi yëpp ñu ngi ko aj si soo génnee sa mburum koor ba pare. Am na borom xam-xam yu wax loolu. Waaw, am na ñoo xam ne nee na ajuñu si loolu, am na borom xam-xam yu ne lépp loo def si weeru koor bi si lu baax, balaa kaa Yàlla fay faaw nga génne mburum koor ba pare. Waaw, am moo tax am na ñoo xam ñu fonk mburum koor lañ, balaa dara xew ñoom danañ ko génne. Kon heure bi nga xam ne moo gën a baax a génne, ñu fàttaliwaat ko rek, mooy bala ñoo julli ji julli xiit gi, bala ñu ko def. Kon heure boobu moo gën a baax pour ñu génnee ko. Kon mbokk yi, foofu laay wàccee sama kàddu, di koy yemale foofu, di ñaan Yàlla suñu borom lépp loo xam dem na si weeru koor gi si ay xibaadaat mu nangal ñu ko, mu jégal ñu bépp bàkkaar bu ci def, mu ñaan Yàlla mu maye nañu ñu bañ fekke waat déwén tatal ko. Di baal tamit mbokk jur yëpp àq, te tamit man mi baal naa leen àq, di ñaan lépp loo xam ne bëgg ngeen ko suñu borom defal leen ko si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.